Kii moo ngi ci suufu garab gi yor ar moom war a yéeg. Kon na kenn ki def ndànk. Ku mën a bëre la Ama, ma ne la ku mën a bëre la, ku Yàlla may mbooloo la, ku Yàlla may secret bëre la, ku juddoo tamit ci deretu làmb la. Wante ka muy dajel dafa am lu ko Yàlla dénk. Guddul, rëyul, mais jaaxal nañu bari. Jël wax ji foofu noonu amatul sax lu ñu fay jéem a di wax, ndax bëgguma tooñ kenn. Wante nag sama xol bii am na ku ci nekk. Non, non, xamul problème bi lan la. Damaa nekk ndey ji seex, njaaxaanaa lay tëddee. Mais tey jii su ma nit seet si woon, wax dëgg Yàlla def ci man xaalis, billaahi wallaahi talaay, sañ naa génn ne diw laa faral, ndax man du ma ragal. Lat Joor Jóob gën a Latir Jóob mooy sama maam. Mais nag am na foo xam ne si ne boo fa waxee rek doon cuune. Bëgguma tooñ kenn, bëgguma tooñ kenn, ndax dañoo fay ay millions yu bari ci làmb jooju noonu. Tamit nii lay doonee, jàkkaarloo lay doonee, wante la ca biir mystique ba la ñuy wax, muy force, muy qualité, doole ak xol bu nangu. Naa la wax làmb jooju de, ku yaakaar da ngay ñëw rek ni nii de rek la rek làmb jooju jeex rek, mën naa am nga nax sa bopp. Ku nekk mën naa pare ci côté yëpp. Il faut que mu am seetlu làmb jooju noonu, il faut que mu am taxaw seetlu si ñoom ñaar ñëpp. Kii am na lu ko arrangé, kii am na lu ko dérangé. Est-ce que kii li ko arrangé bu ko appliqué, kee dina ko ko may? Est-ce que kii li ko dérangé bu fekkee ne moo ngi koy teg, kee dina ko ko may? Muy ñaari camp yu doy waar. Am naa ci yaakaar, waaw, am naa ci yaakaar de. Te tamit bëgg naa ko tamit. Buñ paree ma wax la ko. Non, non, xam nga tey jii am na loo xam ne si boo ko waxee rek, am na ñoo xamante ne si ne say soppe lañ, te fekk na ñoo nga sa camp bële. Mën naa am ñu xam nga, ndax xolu, waaw, xolu sot day demee nu neen. Ak ñi xam sama point fort, ñi xam sama point fort ak ñi xam sama point faible. Billaay wallaay tallaay, làmb jooju mën naa cee taq de. Ah, bul wax, bul tudd ay zone rouge ak ay zone noire ak yooyu, ndax boo tuddee ay zone noire ak ay zone rouge ak yooyu noonu, mën na am mu demee neneen. Nañ bàyyi noonu rek, mën nañ beneen facette mën naa ñëw sax bu bokkut ak boobu noonu. Waaw, yow yaa nga gis may lal ay yu yéeme ci làmb, yaa nga gis may ngemb ay mbër di leen boot. Mais nit koo ëppul ay reen mënoo koo boot. Na gaay bàyyi naxante yi, tey wax li fi nekk, tey ragal Yàlla, tey lekkee benn loxo, te bañ a gourmand. Loolu yëfu jullit. Jullit loo am sante ko Yàlla suñu borom, loo ñàkk doyloo ko.